La réew mépp di coow muy Balla Gaye Siteu. Làmb ji gannaaw Korité tuuti moo ciy des. Te làmb jooju looñ ci waxul dañuy toog maandu ci. Balla Gaye Siteu, choc baa ngi
Ñu ngi santaat Yàlla beneen yoon. Balla.
Balla Gaye numéro 2.
Bu gisee As Brahma.
Waaw.
Dina dóor Siteu, dóor yi mu dóoroon Tapha Tine yi ma ko ñaanaloon.
Waaw.
Na ma Siteu baal nag. Gaa yi naan ay waay sa waay ponkal na dina ko nangam.
Waaw.
Sa waay nangam, ma ne ko na mel ni xob comme sa kanam. Dinaa téye Siteu ba du yëngu. Kenn na ko man waxoon naa ko Ama Baldé. Ama Baldé ñëwul. Ñu bëri day leer, dama ne ko kenn moo mën a trouver sa solution mooy Cheikh As Brahma bii. Nit wax nag man wax laa man lu nit di am ci kaw suuf Yàlla dimbale na ma ci.
Macha Waaw.
wax laa man. Parce que fañ ko dugaloon moo doy waar, moo tax ma ne ko bu song nga daw songu sa man yooyu booy franc dana la def ni mu daan def gars yi.
Waaw.
Benn song lay doon mu daan la.
Waaw.
Mais gis nga Balla.
Làmb ji benn song la woon.
Ndam li mu ngi féetee ci moom nii jamono ji.
Balla Gaye Siteu ndam li.
Ci Balla la féetee nii. Lu garaaw laa la expliquer, mais xam nga làmbu dafa doy waar.
Waaw.
Man boo gisee may wax.
Mais buñ fàtte ne làmb ji des na 2 ba 3 mois.
Billahi wallahi bu bëggee daan sa waay def ko ni mu defoon Tapha Tine te même relance te ci Siteu lay gën a nooyee sax.
Ya.
Waaye As Brahma waaye.
Mais Siteu tarkindaa la de.
Sëñ bi xam nga lan mooy problème. Bu ko Bu ko deful nag toogoon nañ maa ngi moom ma ne ko.
Waa jàmm gën dañoo jóg. Waaw.
Benn këf ngay këf booy ñaa mu jeex. Xam nga Lamine, man dama doon produit boo xam ne ci Sénégal man sama wax jalu muus la.
Te làq-làqaloo ko ah.
Jalu muus la de.
Waaw.
Mu toog ñëpp toog ma ko ma ne ko benn këf la tànk boobu bu la rëccee.
Yàqu nga.
Si suuf nga jëm. Yaakaar naa famille Ndiaye bi taxaw nañ seere ko ñëpp déglu nañ loolu fekkee nañ ko.
Waaw.
Bii tamit dinaa ko waxaat li ma ko waxoon.
Moom Balla Gaye.
Combat bi ci loxoom la ne.
Mook Siteu.
Combat na nga daw ba dugg ba ca biir combat ba.
Waaw.
Ñu tourné ko.
Ya.
Mais As Brahma lu mu dugg moo gën lu mu duggul ci jamono fii mu toll nii ci Sénégal, ci Afrique, ci àddina. Soxlaa lu ma ko dërëm. Waaye bu bëggee daan booy bi def ko ni mu defoon Tapha Tine.
Waaw.
Foog mu gis ma. Nañ bàyyi négociation yi nag.
Waaw.
Tey woote direct.
Maanaam da ngaa gis Balla Gaye dafa
tey génnee xaalis bi ñu leen di jox ci avance yi di ko indi sama kër gii.
Sëñ bi foofu la suukar si ne. Suukar saa nga foofu waaw.
Ma ne la Waxaa la loo ma sa xam.
Ah.
Modou Lo amul mbër bëre bu mu bëriwul te Xaadim Gadiaga dugaluma ci man mii.
Secret Modou Lo wa ngoog.
Waay xam nga loolu mosoo ko yëg.
Déedéet.
Modou Lo amul depuis roi des arènes ba fi mu toll nii ba ma xamante Xaadim sa Coupe d'Afrique ba Xaadim est-ce que xam ne moom la doon Matar Ba doon yónni sama kër, xam nga loolu.
Matar Ba maanaam bi ngay indi Coupe d'Afrique bi fii.
Chaque jour moom ma ne ko Xaadim ma ne ko série de penalty yi laa yóbbu affaire ba moom mooy dégg.
Waaw.
Te loolu ma ne ko bu ñu demee ñu door waa Cameroun ñu indi coupe bi pour la première fois.
Télé Waa Égypte.
Boobu ba léegi maa ngi ñaanal Modou. Yàlla yàlla ma yàlla.
Mais Balla Gaye Gis nga ko mook Siteu.
Na ma woo wax ji jeex na. Bu ko deful.
Waaw.
Li ko daloon ca Boy Niang dana ko dalaat de.
Kon Boy Niang, Balla Gaye mook Boy Niang na nga ko waxee woon, kon Balla Gaye dafa yoroon ndam li.
Da ko téyewoon benn këf la mu jeex. Dafa am maanaam loo xam ne gis nga mbiru làmb mbiru jinne la Lamine. Jinne nu ne mën na la ko dikkee.
Waaw.
Jinne nu ne mën na la ko feeñoo.
Waaw.
Jinne nu ne mën na la ko nan la ko.
Waaw.
Tey mbir yi dafa am leneen lu ci laxasu loo xam ne booy seetaan yow da nga naan nit dana téye combat nii ci poosam bay dem mooy Siteu diggante moom Modou Lo. Dem ba sa combat ba ñàkk ko.
Da ngaa gis ni Siteu mën naa dem ba ci digganteem ak Balla këf si këf làmb ji.
Waaye Balla Même digganteem ak Boy Niang moo ñëwaat. Li ma ko waxoon laa koy waxaat. Du alal, du xaalis, du man-man, du dara, na ñëw mu gis ma mu woo ma. Am na gàllaaju séeréer yu ma gis yoo xam ne bu dikkee ci kawam.
Waaw.
Maninam danañ ko xañ te bu ñu ko xañee maninam combat bu diiree bu yàggee Siteu mën na am investissement par avertissement waxaat naa.
Ah Siteu Balla Gaye bu xawee kii mën naa daane Siteu par avertissement.
Yóbbu Combat fu sori mën na avertissement wala ma am quatre appuis ca fin ba waaye bu buggee taxañ premier coup comme mu def Tafa.
Waaw.
Na ñëw ci As Brahma.
Mais Mais Siteu da nga ñoo waxoon ni mystique gu doy waar gi mu indi woon contre Modou Lo.
foofu nag laa mën a yem doon waxaat. Moom laa wax fii léegi ne la séeréer yi.
Mais mystique gu séeréer googu bu accompagner Siteu nga ni.
Lenn kenn rek moo ko mën a dévier ci jamono ji mystique boobu.
Mystique gu Siteu bi.
Mooy As Brahma ci àddina bi fi mu toll nii. Lamine man li may yëfu xale. Te xool li ma lay wax nii nag.
Déedéet. Waaw.
Xam nga yow da nga doon benn témoin oculaire ci yu bëri yu am.
Waaw, yàgg dañoo yàgg nag.
Ba may yuuxu naan Coupe d'Afrique na ñëw. Am na sax ñu doon ree naan waa ji day fo quoi.
Waaw.
Mais dama ñaan rey sama bopp coupe bi ñëw.
Def ay sarax.
Mais ban sëriñ a sañoon si jamono jooju ne coupe bi na ñëw?
Lamine, demal beneen question.
Mais ci Coupe d'Afrique bi tamit, Coupe d'Afrique ñëwaat na, ndax sëñ bi, li des ci Coupe d'Afrique bi bëri.
Li ma waxoon fédération laa leen waxaat. Dañoo ñëwoon Coupe d'Afrique mu ñëw. Ñu sàgganee ma Coupe du monde. Sàgganee ma taxaw la ma wax la ko.
Waaw waaw.
Gis nga ñëwul.
Waaw.
Lamine, As Brahma, boo ko neexalee gagné, boo ko bëggalee am ndam. Dëkk ak moom sotti. Fu mu ne mu naat.
Te Coupe d'Afrique bi te Coupe d'Afrique de.
lu wax mu ne, lu mu dégg mu sotti Loolu la Yàlla dogal.
Mais sëñ bi, Coupe d'Afrique bi, sama joueur yi damaa seetlu ni dañuy blessé rek.
L'essentiel daal mooy.
Mooy lan?
Fédération.
Waaw.
Ministre bi.
Waaw.
Na ma woo waxtaan ak man.
Allo Cheikh bi, Coupe d'Afrique bi nga indiwaat ko.
Ku maandu laa.
Waaw.
Man ku maandu laa, te sama liggéey bii dama ci sonn nag, tarbiye ci ba war a waroon seen ñàkk sama bakkan. Du ma ko asaaloo.
Déedéet.
Je dis la vérité.
Waaw.
Ci laa yor sama njaboot, yor samay doom. Ba mu koy sàkku, neexale naa oto, neexale naa alal, dugal naa ci ay mbir, lu nekk def naa ko pour am ko. Man tamit mu ne ba di la defal loo xam ne teraanga la, danga may neexal. Bopp xale ma boo koy déggee ñu wax ci asaraar.
Waaw.
Da ngay neexal sëriñ bi mu mën a affaire mën a jàpp.
Waaw waaw.
Mais nit doo ko ñëw na ko ñaanal pare mu sonn guddi la bëccëgal la, bu xëyee suba teel loo ko jox dara, loolu xol bi sax bu nanguwul du jàpp.
Allahu akbar.
Nañ may neexal.
Waaw.
Di ma woo.
Di la neng nengal.
Neexal, di ma neng nengal, may def li ma daan def.
Waaw waaw.
Indi As Brahma produit la ci réew mi, Yàlla moo ko fi indi. Il faut ngeen jëriñoo ko, moo gën yeneen réew di ko jëriñoo. Te gis nga nag naar yi ni ñuy jëriñoo.
Waaw, mais sama xel daa dem Sama xel daa dem ci bi nga doon wax ci Lamine Camara tey, ni nga def ak Lamine Camara tey.
Preuve yaa ngi.
Waaw.
Lamine, booy topp joueur yi, ku ne jëflante naa ak moom, mais loolu du wax ji. Xam nga lan mooy wax ji?
Waaw.
Ñun suñ Coupe d'Afrique bi nañ fexe mu ñëw rek. Li ko fi indi woon mu ngi fi, compétence joueur yaa ngi fi, kon lu xam lan moo des? Pas-pas. Nañ def pas-pas, yeggali mission bi. Ñu dox lu ñu dox mu jeex.
Mi ngi noonu, mbokki internet Allô Sénégal, gis ngeen émission bi nañ ko débuté, waaye dañ koy tëj ci ay révélation. Yaakaar naa liñ fi indi woon ci ay information, liñ fi indi woon ci ay waxtaan, ci ay actualité, mel na ne jeex na, waaye lenn moo des muy révélation. Ndax Cheikh Ass Barham, émission am révélation moo koy tëj. Ci émission bi la toogoon ne Coupe d'Afrique day ñëw. Ci émission bi la toogoon wax Modou Lo roi des arènes. Ci émission la toogoon wax Reug Reug Sa Thiès. Ci émission la toogoon bii passé wala sax yee passé wax faluk le président Bassirou Diomaye Faye, wax position Ousmane Sonko le premier ministre. Waaye ci émission yii la toogoon keroog bi muy wax jekku bi nga xam ne Franc jekku na ko Ama Baldé, gàddaay bi Ama Baldé di gàddaay, jël bi ñu koy daan. Cheikh Ass ci émission yi la toogoon wax ñu loolu lépp. Waaye dañoo ñëw nag ci cëppaandawul émission bi, war a tëj ziaraat ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk di ñu bàyyi xel, di ñu seetaan boobu ba léegi, internet yu Allô Sénégal yi nga xamante ay internet yu fidèle la ñu am. Bu leen fàtte nekk di partager, di abonné itam. Cheikh bi.
Waaw.
Révélation.
Ñoo ngi santaat Yàlla bu baax. Lamine, dañoo jot benn nouvelle léegi ci biir émission bi, waa pays bi yëpp.
Santaat Yàlla bu baax. Waaw.
Ku ñuy wax Cheikh Mouhamadou Bachir Niass.
Waaw.
Moo ñibbi xaybu, moo génn àddina. Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Allahu akbar.
Di xalifa Cheikh Mouhamed Zeynab Niass.
Ndeysaan.
Am na maanaam mbokk la woon ci bàyyi, gëmoon ko, joxoon ko boppam.
Ndeysaan.
Xalifaam ñu naan ko Cheikh Mouhamadou Bachir Niass moo génn àddina, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana.
Amiin yaa rabbal alamin waay. Ndeysaan.
Ñu ngi jottale ci làmmiñu pays bi. Léegi lañu information bi jot léegi. Jaale ko képp kuy maanaam taalibe Mawlana Cheikh Ibrahima ak taalibe Cheikhu Tidiane. Ñàkk nañ ponkal. Yàlla ko Yàlla xare àjjana.
Ndeysaan.
Ay Lamine.
Ay cheikh bi. Les révélations de Cheikh Ass Barham, nga ni ma.
Prison yi ma la waxoon. Prison yi dama la ko wax.
Prison yi.
Ñu toog maag yow ay fan rek.
Waaw.
Élection yi passé, ma ne la gis naa fi benn jigéen buy daw, Adji Sarr.
Adji Sarr, waaw.
Waaye nga ne ma waaye mais as loolu ma ne la, te boobu élection amagul de.
Waaw.
Ma ne jigéen buy daw, am ñoo xam ne sax ay ministre lañ di daw.
Waaw.
Nga ne ma waa sëñ bi, loolu nu mu mën a nekkee?
Waaw.
Lamine, prison yii ñu jëm nii.
Rebeuss, Camp Pénal, Cap Manuel.
Dama cay gis muy fees del.
Maara day taali.
Dañuy sampal yenn prison ay Lamine.
Da nga gis ñuy duyaat prison yi ci ay nervi, ci ay politiciens ak ci ay lan ak lan.
Lamine, damay indi tey solution pour ku bëgg a bañ a dem kaso, sarax yi mu war a defee.
Saraxu kaso. Ay waay, jël leen seen
Cinq façons fruits yoo xam ne bokkul.
Ah.
Benn bu ci ne nguur ci sept parties, mu doon 35 fruits. Cinq façons fruits yi bokkul, benn bi ne nga si sept muy 35 fruits.
Waaw.
Nga xëy suba teel 8 heures, sarax ko ay tout tànk yu bëri, bu dee ay taalibe moo gën.
Waaw.
Boo paree, nga jël fruit lu tolloog sa at, nga def ko ci maanaam ndox, bàyyi ko mu fanaan.
Waaw.
Boo xëyee nga sottee ko ndoxu fruit bi.
Ndox mi.
Jël fruit yooyu noonu nga gis.
Waaw.
Nga dem sarax ko gumba.
Maanaam bu dee 50 ans nga am 50 fruits.
Boo xasee ba def lee ba pare.
Waaw.
Juróom yi fruit juróom-ñaar.
Juróom fruits yi, waaw.
Boo pare da ngay jël si sa at nga def ko ci ndox, def ko mu fanaan mook fruit yi, nga sottee ko ndox mi, xëy benn ba si benn gumba, bu dee jigéen gumba gu jigéen, bu dee góor gumba góor, nga jox ko, nga sottee ko ndox mi. Li des sa duuri dund, kenn du la si dugal kaso.
Kenn du la tëj kaso.
Ay Lamine.
Cheikh As moo ko joxe, bind leen ngeen noté.
Juróom-ñaari meewu gëlëm ak a baax ci ku nekk ci prison, nga jël ko toggaale ko.
Juróom-ñaari meewu gëléem.
Meewu gëlëm, maanaam da ngay jël meewu gëlëm, juróom-ñaari gëlëm yu bokkul.
Nga jël Daa jafe na.
lu jafe la nag. Nga jël ko, nga boolante ko ci benn ndox, def ko ci ndox wala kaas, jox waa ja ne ca prison mu naan. Bu ko naanee mënu faa def semaine te génnul.
Déedéet.
Wala jugé wuñ ko.
Bëri na.
Jugement bi day gaaw.
Waaw.
Nakk dugub ak a baax ci ay prison.
Lanu dugub?
Nakk dugub.
Naq dugub.
Day law. Da ngay jël nakk dugub, nga jël ci 1111 nakk dugub, nga defal ko nit ku ne ci prison, ñaanal ko Yàlla génnee ko. Am nag fan yi ku génn, ku koy dégg, ku siiw.
Ndeysaan, am na koy dégg.
Ku siiw ku génn. Sarax balaa ko duut mu génn.
La ilaha illallah, coow laa ngi foofu.
13 kilos gros yu weex tal at 1111 basmala boo xam ne day ànd ak tabari yadda, tabari yadda juróom-ñaari mim la am. Ay Lamine.
Waaw.
Jël ko nga koy def benn par benn rek, di ko toppalanteeg waa ji chaque jour, nga dóor ko rek, addiyel ko waa ja ne sa prison ba, juróom-ñaari fan mu dem mu génn ci prison bi.
Waaw.
Ay Lamine.
Ay Cheikh bi.
Prison 2025 day fees dell. Ay politiciens yuñ mës a dégg te ñu mës a yaakaar.
Waaw.
Nekk ci réew mii.
Waaw.
Ñu bëri naan ah waaye mais lii ñoom xanaa laalaguñ leen, ñu ciy laal ku sant ba ñu koy yóbbu.
Yii.
Danañ wax ci ay dossier.
Waaw, man sama xel mi ci ki mu dem man, est-ce que kooku la? Ku sant ba.
Wasoon naa la Danañ ko woo de. Ay Lamine, waxoon naa la fi géwélu Macky Sall ba.
Waaw.
L'histoire m'a donné raison. Kii ku sant ba mosuñ foog ay mbiram ñu koy dugalaat ci prison bi. Ay Lamine.
La ilaha illallah. Ay Cheikh bi. Les révélations de Cheikh.
Gisaat naa ci keneen koo xam ne dañ koy woolu, muy jéem a daw di jaar ci yoonu suuf.
Waaw.
Ñu ne ko kirtim.
Kirtim te.
Ancien ministre la ci côté Macky Sall. Gis naa ci président bu mag.
Waaw.
Ci réew.
Waaw.
Ñuy dugg ci ay dossier am, ñoo ngi def rumeur, rumeur yi amul nag. Waaye ay dossier am dana leeraat. Te buñ duggee ci ay mbiram, ragal naa lu bëri.
Loxo dar gémmiñ.
Feeñ, parce que dina feeñ ci ay dossiers yoo xam ne xalaatuñ ko woon moom président boobu ba moom ñu koy interpréter sa réew moom ne li daloon bag boo sax ragal naa mu dal président boobu Sall la sant.
Waa lee eh waay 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 de waay waay, leer na waay.
Ay Lamine. Asbram amutoon ci réew mi, réew mi
Bu asbaro amul woon ci réew mi, lu ñuy fuñ jëm.
Jigéen bu ñuy takk ci biir koor ku siiw.
Koor gi de xanaa ñaata fan a des? Xanaa war nañ 15 jours de.
Gars yi daan takk suuf, mais dañ koy takk soosal ko nag. Ñu naan buñ ne quelques jours a des, xam nga ñu ngi si fukki yu njëkk yi.
Waaw.
Ci diggante fukki yi mujj yi.
Waaw.
Fa lañ koy marié, ku siiw nag. Divorce bu ñuy laam-laamee.
Waaw.
Di ko yaakaaree promoteur ba muy feeñ ci beneen nit ku siiw koo xam ne.
Allahu akbar.
Divorce bi wa ndaw see génn wax nag, ñëpp xam ne lii dëgg la.
Te Ay Cheikh bi, Cheikh bi boo fi amuloon fu ñu jëm.
Ay Lamine. Jigéen bu siiw buy ñàkk yaayam.
Lan la kooku?
Musicien la de.
Musicien buy ñàkk way juróom bu jigéen.
Ak musicien bu góor boo xam day décédé ci biir koor gi. Ay Lamine.
Tit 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 tit.
Buy tas beneen boo xam ne ku siiw la ak ñeenti politiciens yu mag yu ñuy boole ndoor. Comme niñ boole ñaari ma woon la ko. Ñeenti ñi la ñuy boole convoqué la ñoom ñëpp, bu ñu nee dañ leen def mandat dépôt. Ay Lamine.
Ñeenti politiciens yoo xam dañ leen di convoqué ndoo.
Ñoo ngi daw léegi te ñooñu sax jamono ji may wax yow nii buñ tëdd fu kowee. Xool boo dégg ma ne buñ tëdd fu kowee rek. Mooy nañ dem ndugusin, nañ dem prison.
Ya.
Foo ko déggee rek ñoo ngi nañ dem.
Sëñ bi, yaa ngi bëgg a joxe say code de. Yaa ngi bëgg a joxe secret yi de.
Lamine. Ay Lamine, gis naa nag benn nit koo xam ne day jéem a xaru.
Waaw.
Ñu koy sëfee muy génn àddina.
Oh.
Te ku siiw la ci TikTok, ñëpp xam ko, muy jéem a xaru, muy sëfe, ñu koy hôpital, muy génn àddina.
Allahu akbar.
Accident bu métti.
Buy am.
Booy am, xam nga fan la am?
Waaw.
Diggante Kaolack ak Tamba. Moor yi fi amoon ay jamono, ñëpp di yuux.
Waaw.
Dana amaat moor yu bëri lay doon.
Accident booy.
Tëli boobu diggante Ba Tamba foofu, tëli boobu dafa bëri ay rab yoo xam ne waxoon naa nañ fi génnee sarax day ndaw yi.
Nañ ko defar de. Yii.
Dana ñëwaat de Lamine.
Deewu.
Dama ne la fi woon agresseurs yi dana bëri bay songu nit. Ñaata kër lañ fi songu, Lamine? Man sama wax jalu muus la.
Allahu akbar.
Dañoo songo songo ba songu.
Waaw.
Primature.
Maa ko wax wala waxuma la ko?
Waaw.
Fii maa ngi émission.
Waay waay waay.
May la songaate dina am.
Trésor public song nañ ko.
Songu yi des na te dinañ songaat. Est-ce que xam nga Lamine, danañ jàpp ñooñu te du yàgg.
Ñi dugg, ñi cambriolé.
Am na ku ci siiw ku ñuy jàpp ci politicien boo xam ne dana si xam dara, ñu koy woo. Ay.
Waaw.
Mooy tooga doom yàgg rek.
Waxu Juuf ba dee di kàdde.
Ma gisaat nag ñetti nit yoo xam ne dañ doon jéem a def TikTok di weer nit, ñu leen di yóbbu cybercriminalité bañ leen di jàpp.
Ñetti nit yu doon kaa.
Ay TikTok yu siiw lañ nag yu ñuy collaborer bitim réew, ñoom ñu ne Sénégal, ñu leen di jàpp leen yóbbu.
Waaw.
Ay Lamine nag, ma tëj ko nag ci lu doy waar. Weeru
Cheikh Asbarham borom lijaaba, borom yàlla nañu yàlla may yàlla.
Yërëm Mouhamadou Ah, waxoon naa la fi kilifa yu bëri.
Dafa bëgg a tëj émission bi, Cheikh bi.
Yàlla na yàlla xare leen àjjana.
Amin ya rabbal alamin.
Kilifa ci biir weeru koor dafa paralysé woon, nekk bitim réew di décédé.
Kilifa?
Politique, kilifa politique dana décédé. France lay génne àddina.
La ilaha illallah.
Jigéen bu siiw buy décédé at nit ku mag, waxoon naa la xalifa bi. Yàlla yàlla xare àjjana.
Amin ya rabbal alamin.
Jigéen, maanaam nit ku siiw la koo xam ne bokk na ci tanoor yi.
Oh.
Wàllu diine gi, muy génn àddina ci biir weeru koor. Weeru koor dafa tàng jër.
Weeru koor gi. La ilaha illallah, sayyidina Muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, information yi lii la woon, waxtaan bi lii la woon. Cheikh As Barham borom lijaaba lii la leen indiloon, waaye dañ koy bàyyi mu tëj, ndax heure bu ñu daan def émission day daan wax rek daal di def ay révélation, waaye tey dañ koy may en exclusivité mu daal di tëj, sant, daal di gërëm, ndax boobu ba léegi ñu ngi ko téye ci kilifa mu toog ngir ay soppeem, ngir ay fansam.